Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bii mooy bindub juróom-ñeenteel bi ci bind yi nga xam ne ci la ñuy saraa téereb Xilyatu Taalibil Ilm. Ba tey rek mu nekk ci teggin yi nga xam ne kiy sàkku xam-xam da ko war a bàyyi xel. Ci bind bi weesu ñu taxawoon ci juróom ba fukkeel bi ak benn, mooy mu sori moom miy sàkku xam-xam jataay yi nga xam ne ay caaxaan dafay am wala ay xuloo wala yu mel noonu. Tey ñu ñëw ci fukkeel bi ak ñaar, mu ne al iraadu an il hayshaat, at-tasawwunu min al-laghati wal hayshaati, fa inna al-ghalata taxta al-laghat wa hada yunafi adab at-talab. Fukkeeg ñaareel bi mu ne kiy jàng na sori al hayshaat. Hayshaat mooy ay coow, ay xuloo, ay fitna, yooyu yépp na koy sori. Baat bi dañ koy faral di wax, di ko di wax haysaatul aswaaq, mooy coowi marché bi rek. Client yi di xëccoo fii, kii naan fii ngay jënd yu mel noonu, yooyu coow na koy moytu. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan wa iyaakum wa haysaatil aswaaq, ñu ngeen moytu coowi marché ba, ndax yooya toujours ay xëccoo ki xuloo ba ci xeex ak yépp da ci mën a am, te nit ka war a mel noo xam ne yooye daf koy sori. Kon kiy jàng fii dafa war a sori lépp luy histoire wala lépp luy ay xëccoo wala jataay yoo xam ne yooya fay am, mooy wax joo xam ne ñay wax dañuy mel ne ñuy xuloo, yooyu yépp na koy sori. Mu ne at tasawunu min al laxati wal hayshaat, na ñoŋal boppam ci ay wax yu xumb. Al laxat li muy firi ci arab mooy wax ju xumb, waaye fii buñ ko jubloo liñ ci jublu rek mooy wax yoo xam ne waxi xuloo la wala waxi xol bu tàng wala yu mel noonu. Wal hayshaat moom it loolu lay firi, mooy fitna, lépp loo xam ne daal ay day jur ay xëccoo, yooyu yépp na koy sori. Fa inna al xalata taxta laqat laxat, njuumte day toujours day nekk ci suuf yi coow yooyu noonu. Moo tax yooyu ku ci dugg rek da nga mujj wax loo wërta wax mbaa nga def loo wërta def. Wa hada yunafi adaba talab, ndax lii kat dafay dàqook teggi ni sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam lam laaj dafay dàqook yu mel noonu. Kon jataay ya ñuy defee yooya nit ki da koy sori. Mu ne wa min latifi ma yustaxdaru huna ma dakarahu saaxibu alwasit fi udabai Shinqit. Mu daal di tudd benn histoire boo xam ne daf koo andi. Lim koy li tax mu andi ko fii nag mooy baatub haysaat bi da caa nekk. Wa illa histoire bi boo ko dee xool jotewut ak teggin bii ñuy jàng lu bari, waaye baat bi al haysaat gii da caa nekk firiga. Mu ne bokk na ci yi nga xam ne mënees na koo teewlu fii mooy ma dakarahu saaxibul wasit fi udabai Shinqit. Borom téere boobu nga xam ne moo tudd al wasit fi udabai Shinqit, fi tarajumi udabai Shinqit, noonu la ko tuddee, al wasit fi tarajumi udabai Shinqit. Ahmad ibnul Amin ash-Shinqiti moo ko taalif, ci waa Murtani la. Daf caa tudd ña nga xam ne ñooy seeni waykat ak ña mel noona, di leen ca tarjuma. Mu ne wa anhu fi mu'jamil maajim, ndiki noonu mu'jamul maajim tuxal na histoire bi. Histoire bi mooy lan? Annahu waqaa nizaaun bayna qabilatayn.
Fa saat baynahuma qabilatun uxra fi sulh fa taraadaw bi xukmi sharc wa xakkamu caaliman fastadhara qatla arbaatin min qabila bi arbaatin qutilu min alqabilati al uxra. Nee na dafa am benn xuloo, ab xëccoo bu amoon ci diggante ñaari giir. Waqaa nizaaun, ab xëccoo dafa amoon bayna qabilatayni, ci diggante ñaari giir, mooy ñaari famille yu mag. Fa saat baynahuma qabilatun uxra fi sulh, beneen famille ñëw bëgg a dox seen diggante ngir jubale leen. Fekk nag ak rayante dafa am ba pare, bañ am ñeent ñu ñu rey ci benn famille bi. Fa taraadaw bi xukmi sharci, ñu daal di gërëmloo ci ne na leen kooku ñuy àtte woo na leen àtte ci sharia. Wa xakkamu aaliman, ñu dem ci benn borom xam-xam pour mu war leen a àtte. Fastazhara qatla arbaatin, borom xam-xam booba wax ne nañ rey ñeent min qabilatin bi arbaatin, ñu faye leen ñeent ñi nga xam ne dañ leen a rey, bi arbaatin qutilu min alqabilati uxra, ñeneen ñeent ñoo xam ne dañ leen a rey ca beneen famille ba. Maanaam famille bi dañoo rey ñeent ci famille bii. Léegi bi ñëwee ci kii pour mu àtte leen, mu ne ngir ñu mën leen a àtte nañ fam ñeent fii rey leen ñoom it. Ndaw àtte bu doy waar. Ñeent ñi nar a jël ñan lay doon, kan mooy nangu ñu tànn ko pour war koo rey pour mu doon jotoo ñële. Moom loola la àtte. Fa qaala cheikhu Baabu Ibnu Ahmad, cheikh Baabu Ibnu Ahmad daa di ne, kenn la ci seen boroom xam-xam ya, mu ne leen mislu hada la qisaasa fii, lu mel nii kenn du ci def qisaas. Qisaas mooy ñu rey nit ki ngir kam rey, ndax mbir mi fitna la, ab xeex moo amoon ci diggantey famille, ka rey xamuñu ko. Buñ xamoon ne diw mii moo rey diw mee, kon moom dañ ko ciy rey. Waaye fi nu nii kenn xamul, ab guerre la woon rek. Guerre bi nag pare na, ñeent tëdd fee, ñu ne kon it na ñeent tëdd fii. Loolu day daal doy waar, ndax da nga rey ku rëyul, te sharia du doxe noonu. Maanaam mbir mu ne ka ko def dong lañ ko sañ a teg ci kawam. Waaye bu ñëwoon tey jii ne kat famille sàngam rey nañ ñetti nit ci beneen famille, léegi ndax famille bii yépp a rayandoo? Déedéet. Léegi nag mënoo tànn ni diw yow kon ak yow yow la ñuy rey, ndax boo demee moom deful. Buñ defoon nag dañ leen di rey moom. Nee na Cheikh Babu Ibnu Ahmad ne ko loolu amul qisaas, mooy kenn du ci rey kenn. Fa qaala al qaadi, attekat boobu muy borom xam-xam boobu nga xam ne ñoom ñoo ko def mu war leen a atte, mu ni leen inna hada la yujad fi kitaab, lii nga wax day amul ci téere yi. Fa qaal Cheikh Baabu Ibnu Ahmad ne ko bal lam yaxlu minhu kitaab, amul benn téere boo xam ne lii ma wax amu ca. Fa qaala al qaadi, attekat bi ne ko hada al qaamuus, téere al qaamuusul muxiit ba ngi muy lil Fayrouz Abadi, téere boobu ci làng lay wax, am mu'jam la, da lay wax baat bi li muy firi. Mu ne ko téere baa ngi nii, alqaamuus a ngi nii, yaani annahu yadxulu fi umumi kitaab. Li mu ko bëgg a wax, comme que nee nga lii nga wax amul benn téere lu dul ne ma nga ca, téere qaamuus a ngi nii, génneel ma ko ci. Kon daf koo bëgg a wax loolu amul, parce que loolu ñaare mi ngi faral di nekk ci téere yi fiq yi. Moom nag mu dem génneel ko téere boo xam ne ci langue lay wax, ne ko génneel ma ko ci. Loolu nar naa doon lu xaw a doy waar. Fatanaawala saaxibu tarjumati alqaamus, Baabu Ibnu Ahmad mii, Cheikh Baabu Ibnu Ahmad daa di jël téere boobu di alqaamus. Wa awalu ma waqaa nadaruhu alayhi, lam njëkka ba mu ko ubbee lam njëkk a gis mooy lan? Wal hayshatu alfitnatu wa Ummu xubayn wa laysa fi lhayshaati qawad. Mu daal di yam ci alqaamus muy wax maanaam alhaysha lu muy firi. Mu ne wal hayshatu alfitnatu, li muy firi mooy fitna. Dana firi it Ummu xubayn mooy sandax. Sandax lu mel ne mbëtt lay doon, day faral di nekk ci garab yi.
Te nga gis bu taxawee nii yëkkati bopp bi di mel ne kuy yëngal bopp bi noonu, loolu moom la ñuy tudde ummu xubayn, mooy sandax. Mu ne walaysa fil haysaati xawat, te fitna yii bu amee ba ay xeex am ci yooyu, nee na xawat amu ci. Xawat mooy xisaas, mooy rey, rey goo xam ne dañ ko teg ci atte, ci fayonte, nee na amu ci. Kon saaxibul qaamuus ànd ak ne téere bi ci làng lay wax, waaye wax na li waa ji wax. Walaysa fi lhaysaati qawat ay fi lqatili fi lfitnati laa yudra qaatiluhu, mooy ki nga xam ne dañ ko rey ci fitna te xamuñu ki ko rey. Nee na bi mu ubbee yam ci loolu, mu jàng loolu, fa taajaba annaasu min misli hada al istixdaar fi dalika al mawqif al xarij, nit ñi yéemu ci teewlu gi mën a teewlu loolu ci place boobu noonu. Xam ne nag imam bi ku yàgg a liir la, parce que xam na yàgg naa liir alqaamus. Bi mu ko joxee qaamus rek xelam dem ca baat ba ni alhaysa firi na ko ci, mu daal koy ubbil wan ko ko. Lu mel nii ah yàllaa ko ko dimbalee de, waaye day mënoon naa nekk nag jataay bu xaw a doy waar, ndax nag lii mu wax ne ko laa yaxlu lam yaxlu minu kitaab, amul benn téere boo xam ne lu dul ne wax jooju am na ca loola it. Xañ na buñ ubbi woon yeneen téere mën naa am duñ ko ci fekk. Bu doon daa fekk téere boo xam ne ci anglais lay wax wala français mu ne ko ubbil, defe naa du ko ca fekk. Waaye nag wax jooja booba xañ na jubluwu ci sax mel noonu, waaye lam ci jublu mooy lii dafa bari lu ko téere yi wax. Waaye nag léeg-léeg ay wax dana àgg foo xam ne nit ki dana ko waxee noo xam ne mën naa am ku ko ca toppoon ca baat ba dana ko jàpp, waaye fekk jubluwu ko ci. Lam ciy jublu moo di ne daal lii daal lu bari la, téere yi ñi ngi koy wax ak doole. Moom àttekat bi moo ko xamul woon rek, waaye mooy li nekk it ci téere yi. Tey noonu la demee nag, mooy li nga xam ne fitna la ba ay bakkan tuuru ca yooyu, kenn du ñëw ne xisaas ci am, parce que loolu day indiwaat yeneen fitna. Li muy indiwaat it mooy tooñ, mooy ñu rey koo xam ne deful. Waaye nag enquête moom mën naa am, bu ñu enquêté nag ba xam ne diw yow diw nii yaa rey diw, moom booba moom beneen àtte la moom. Athalitha achar mooy ñetteel bi, fukkeel bi ak ñett ci teggin yi. Damay ragal ne bii sax mooy waaw, dem na ba fukki teggin ak juróom ci yim jot a tudd ci teggin yi. At taxalli bi rifq mooy kiy jàng na doon koo xam ne kuy làmboola ak yombal. Rifq mooy bañ di taral ci mbir yi, di def ndànk, di def ndànk. Mu ne iltazimi rifqa fi lqawli mujtaniban alkalimata aljaafiya fa inna alxitaaba allayin yataallafu nufuusa annaziza wa adillatu alkitaabi wassunnati fi hada mutakathira. Iltazim arrifqa fi lqawl, na nga taqoog di def ndànk ci say wax, bul di taral. Nit ki bu muy taral di ëppal ca na muy waxe wala, waaye na ci ànd ak rifq. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko doon jàngale. Bu ngeen fàttalikoo xadiis ba nga xam ne waaja arabi ba daa ñëw tàmbali di tuur ndox ci biir jàkka ji. Moom arabi bi xamul ne fii jàkka la, wala bu ko xamee it ca siin aada mën na am yooya bañuñ ko, fu mu jot rek mën a tuur ndox. Xam nga léeg-léeg nit ci aadaam am na yoo xam ne mën naa am du ko bañ, wala boog seen xel sax du ca dem, te fekk bu demee feneen nag loola moom kenn du ko fa def. Ñoom xaw amuñuy jàkk, xamuñuy jàkk ak yu mel noonu, te mën naa am ci seen néeg ya yooya mën naa am ñoom mën nañ ko fay def. Mu daal di ñëw rek daal di bëgg a tuur ndox, mu daal di tuur ndox ci jàkk ji. Saxaaba yi daal koy tàmbalee gëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bàyyi leen ko, daal leen di digal ñu bañ koo gëdd, waaye ñu bàyyi ko mu continuer am tuur ndoxam ba pare. Bi mu paree mu daal di koy yedd ndànk, wan ko ne ko lii jàkka la. Ba arab yi ba loola jural ko mu xam ne kat lislaam ndekete woote mbirum ndànk-ndànk la, du mbirum def doole.
Loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubbanti googu mu doon jubbanti saxaaba yi ab dars la boo xam ne képp koo xam ne ñëw nga seen gannaaw it jubbanti googa day am. Moo di ne léeg-léeg nit def njuumte, da ngay gis day mel ne nit ñi dañuy njëkkante ci ku ko dàq gëdd yaa gën a bañ njuumte li, wala ku ko dàq toroxal xas yi, kee waxe fële kee waxe fële, ba nit kooku duutu jar dara, mu daal di rus am gàcca, duutu fa sax mën a jaar. Fekk mbir mën a demewul noonu. Képp koo xam ne def na erreur, booba lañ ñu digal ci ñu faje ko erreur ba mooy nañ ko def ndànk ndànk, jërul gëdd, jërul yuux. Jàkka jii buñ gisoon nit daal di fi dugg fopp sàngaraam tàmbali toog fee di naan, jërul gëdd, jërul yuux, jërul dóor it. Yooyu yëpp buñ ko defee dañuy wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca nam ñu digale woon. Booba lum jar mooy dem toog ak moom ndànk, wax ak moom. Amaana daa xamul, amaana daa àndut ak sagoom, amaana ay ngantam yoo xam ne bis buñ ko xamee dinañ ko jox ngant ca loola. Bu ko defee bu ñu waxee ak moom ci ndànk ak ndànk, bu dee ko war a génn la dana génn, bu dee ne koo xam ne njuumte la woon dana ko bàyyi mu daal di jeex tàkk. Waaye bu dee ne dañuy daal di tëb rek dóor ko, mbaa ñu yuuxu ko, mbaa ñu gëdd ko, loola moom dëgg la danañ faj munkar bi, waaye def nañ beneen munkar bu gën a rëy. Beneen munkar bu gën a rëy moo di lan? Kooku moom kañ def loola ñàkk nañ ko ba faaw. Moo tax arabi bi bu yonent bi bàyyi woon noona, bu demee du ñëwaat, danaan ñii kat moom nañ ma fa def, ñooñu man moom mënatuma ànd ak ñoom dem. Ndax kon dana sowewu, ndax kon duggam ci lislaam sax dana man loolu mënoon na ko yóbbee sax tubbi génnaat ci lislaam. Moo tax ndànk-ndànk ci mbir yi munta ñàkk. Kuñ gis ak njuum te jóge ci moom, jërul yuuxu, jërul coow lu bari, waaye nañ dindi munkar bi ndànk-ndànk. Loolu nag li muy wane rek mooy yërmande lislaam ci jaamu yàlla yi. Borom bi tabaraka wa taala daal yërmandeem ci jaamam yi daa bëgg sax ñépp bokk ci di ko feeñalal, nga xam ne ba kay def erreur sax nañ ko feeñalal yërmandeem ca wax ja, ca dindi lam def ci loo xam ne lu jaaduwul la. Moo tax mu ne iltazimi rifqa fil qawl. Lii nag bu dee ne ci ab jullit rek noonu la war a mel, askamaan ak kay nekk ci xam-xam ba, kooku moom moo war a gën a mel noona, parce que lu ne dana ko gis, lu ne dana ko gis. Buy jàngale loola dana ko gis, buy jàng it loola dana ko gis, buy demee bay daawa ca fa muy daawa loola dana ko gis. Léeg-léeg nit dem di daawa tase xeetu nit koo xam ne mën na laa toroxal ci digg mbooloo, toroxal goo xam ne kenn mus koo gis. Loolu luy faral di am la. Ngay wax ci bi digg mbooloo fekk wax nga loo xam ne masalan laal na pas-pas wala laal na mbir moo xam ne masalan bidaa la wala yu mel noonu, nit jékki-jékki jóg mën na laa wax ci digg mbooloo mi loo xam ne kenn musu koo gis. Booba luñ soxla ci moom mu am rifq, moom it bu mu daal di taral ci kawam wala ñay jàng jóg di taral ci kawam, ñëpp nañ ànd ak rifq def ndànk ndànk, kooka ñu jàppal ko ngànt, xam ne ñàkk xam rek moo ko waral, wala boog ñu amaana ngàntam luñ xamul. Mujtaniban al kalimatal jaafiya, nee na nañuy moytu wax ju ñagas. Al jaafiya mu mi ngi jóge ci al jaaf, lu wow, kaddu gu wow mooy kaddu gu ñagas, nga xam ne ku koy dégg da nga yëg ne lii du kaddu gu jaadu. Fa inna al xitaaba layin, wax ju nooy, yataallafu nufuusa naasisa, dafay tax ba bakkan ya nga xam ne dañoo bañoon di fogu di dem nangoo ñëw. Nit ki lum bañ bañ bañ, lum mën a mel, boo waxee moom wax ju nooy amaana mu nangu laa dégg. Waaye nag lu nit ki nooy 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 nooy, boo waxee moom wax ju dëgër amaana mu bañ laa déggati. Bari na nit koo xam ne amul benn problème, waaye na nit waxee ak moom dana tax ba far mu bañ lañ ko doon wax sax duutu ko nangu. Waaye nag bari na nit koo xam ne ku dëgër bopp lay doon, ku naqaree waxal, ku ñaawi jikko, waaye na nit waxee ak moom tax mu nangoo déglu. Kon wax ju nooy dafay am solo. Moo tax yonente bi sallallahu kii yonente yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam, yàlla digaloon ko loolu ba muy wax jeeg Firawna ne ko fa quulaa lahu qawlan layyinan laallahu yatadakkaru aw yaxsha.
Mu ne wa adillatul kitaabi wa sunnati fi hada mutakaasira. Nee na dalil yi loolu ci alquran ak sunna lu bari la. Bokk na kon ca dalil yi ci sunna xadis boobu ma doon junj léegi ak aaya bu yi muy waqula fa qula lahu qawlan layinan laallahu yatadakkaru aw yaxsha. Fukkeel ba ak ñeent ci teggin yi moo di at taamul. At taamul mooy teelu ak settental, nga xam ne nit ki du doon ku yàkkamti ba bu wax jotee rek mu daal di wax, wala bu jëf jotee rek mu daal di jëf, wala masalan buñ ko doon laaj mu daal di tontu te fekk kii laaj sax pareegul, xamagul fu laaj bi jëm, wala mbir mi am na rek mu daal cay wax lam ci war a wax te teeloogul xool ba xam fan la mbir mi jëm. Mu ne at taxalli bi taamul fa inna man taammala adrak, wa qiila taamal tudrik, wa alayhi fa taamal inda takallum bimaada tatakallam wa ma hiya aidatu, wa taxarraz fi lcibarati wal adaai duna taannutin aw taxadluq, wa taamal inda almudakara kayfa taxtaaru alqaaliba almunasib lilmaana almuraad, wa taamal inda suaali saail kayfa tatafahamu suaala ala wajhihi xatta la yaxtamila wajhayn, wa hakada. Kon mu ne attaxalli bi taamul, ki nga xam ne dafay jàng na làmbaayoo nekk koo xam ne kuy teelu la, kuy settental la. Fa inna man taamala adrak, koo xam ne kat da ngay teelu di settental, kooka dana dab la muy wut. Wa qiil nee na taamal tudrik, settentalal di teey, loolu boo ko defee rek da nga am la nga doon wut, da nga ko dab. Wa alayhi, ci loolu fa taamal inda takallum, booy wax na ngay teeylu di settental li ngay wax. Nit ki bu muy tëb rek di wax rek di wax rek di wax, parce que wax ji dañ ko war di segg. Bu xasee génn génn na, bu dee lu yàq day yàq. Masalan fi mu ni nit mën naa toog ci jotaay wax loo xam ne dafay jam nit te fekk bàyyiwu ca xel sax, am nit ku ca loroo xolam day mel ne dafa fopp sa jam xol ba, loola mën na koo jural nit kooka bañ ko ba faaw. Te fekk li ko yóbbee loolu mooy bi muy wax teeluwul li muy wax, day wax rek. Waaye fekk bu settantaloon nga xam ne bala moo wax wax ji danaan tekk xoolaat ba xam li mu war a wax, lii muy nar a wax bu ko waxee lan la nar a jur, mu door koo wax. Boobaa du wax wax ju mel noonu. Fa taamal inda takallum bi maada tatakallam, na ngay teelu di settantal ci lan nga war nar a wax. Wa maa hiya aidatu, lii ngay wax lan la la nar a jural, lan lay jur. Bu naree jur loo xam ne lu yàq la mu bàyyi ko. Wa taxarraz fi l ibaara, baat yi ngay utiliser booy wax nee na nang ci def ndànk, bul jël baat bu ne nga utiliser ko, ndax léeg-léeg wax ji mën nga koo wax mu doon dëgg sax, waaye nga waxe ko noo xam ne ak yàq gu rëy rëy da ciy am. Léeg-léeg wax ji mën naa doon dëgg de, dëgg gu wér a wér a wér, waaye na nga ko waxe ak yàq gu rëy daal cay am. Kon nit ki baat yi muy wax war na koy settantal, wal adaa ni nga koy joxee it wax ji ci boppam. Waaye nag loolu nag duuna taannutin aw taxadluq, bul settantal mi nag fu mu àgg ci booy wax ngay ëppal ci seetlu meeg utiliser yenn baat yeeg ba nga xam ne daal da ngay mel ne kuy takalluf. Taannut mi ngi jóge ci anat, mooy nit ki def mbir yu metti. Taxadluq mi ngi jóge ci xadaq, mooy nit ki xadaq mooy lu ñaw lu woo xam ne ku yeewu. Taxadluq nag mooy ku koy def deflu. Laam gi loolu lay firi, maanaam nit ki da koy def deflu di jaay ak yeewu te ci wax ji, loolu it day koy mujj dugal. La am solo mooy mu digg doomu, du doon ko yàkkamti bay wax lu mu xamul, waaye it du doon nag koo xam ne day jéem a feeñal ay mbir nga xam ne baat bu ne dana ci jéem a indi ay tënkaat yoo xam ne jëru ko woon ak yu mel noonu ba daanaka yàq ay waxam. Wa taamal inda al mudakara, nee na bu fekkee ne yaa ngi nafar di nafarante nii, nee na na ngay doon koy seetlu. Kayfa taxtaaru al qaalib al munasib lil maana al muraad, ndaka ngay tànne al qaalibul munasib. Mooy qaalib buñ ko waxee mooy luy ëmb dara.
Léegi nag fii lim ci jublu mooy wax ji ngay wax wala boog maanaa bii fan nga ko war a dugal, jumla bii wala wax jii fan nga koy dugal ba mu placé foofa. Maanaam na nga tànn daal wax ji ba mu doon wax joo xam ne ju jub la, nga wax ko ci palaasam mu dëppoog maanaa ba ko tax a jóg. Wa taamal inda suaali saail, na ngay seetlu di teeylu bu laajkat bi laaj. Kayfa tatafahamu suaala ala wajhihi, ndaka ngay digge li muy laaj ca nam jaadoo. Ndax laaj léeg-léeg dafay am ay maanaa, boo yàkkamtee rek mën nga koo yóbbu ci beneen maanaa bi te fekk moom jubluwu ci woon loola, nga tontu ca loola. Moo tax laaj bu ñuy laaj moom nit ki fu mu jaar déglu, di xoolit laaj bi fan ak fan ak fan la mën a jëm, ak it yim xaw a nuróol. Yooyu yëpp day tax ba bu tontoo tontu bi daal di mën a jub. Waaye boo cofee rek nga xam ne xam nga laaj moom bu tëbee rek ñaare sa xel dana am da koy gàttanu. Nit buy wax xelu nit ñi dañuy gàttanu ay waxam. Boo teelee rek tontu sukkandiku ci loolu nga gàttanu rek mën ngaa juum. Ndax nit ki mën naa bi muy laaj daa am fu mu jaare ba, mais am na feneen fu mu jëm. Moo tax da nga koy bàyyi ba mu noppi nga xool lan nga koy door, lan nga koy tontu. Waaye li ëpp solo ci loolu it mooy yow miy tontu yow it nga seetlu la ngay tontu. Ni ngay seetloo li kiy laaj ba dégg ko door a tontu, yow it na ngay seetloo noonu yow it la ngay tontu. Maanaam laaj bu jógee xamal ne booba responsabilité bu rëy jóg na, rawatina bu dee dafa jëm ci wàllu diine. Nit ki bu muy gaaw ñu laaj rek mu daal di tontu, na ko settental, xoolaat ko, xoolaat ko, xoolaat ko, xoolaat it digganteem ak boroomam. Bu fekkee ne lii am na ci xam-xam bu ko leer na wax lam ca xam yam ca. Bu fekkee ne amu ci xam-xam na wax ne laa adri, xamuma. Moom képp ku la ci yedd ku ne ah bay ba mu yedd la ca, bay ba mu yedd la ca. Nit ki lum xamul na ni xamuma, ndax kat waxal Yàlla lu woo xam ne xamoo ko, loolu lu garaaw la. Moo tax boo xamul rek nit xamul. Même bu doon ne dañ lay laaj ci benn jataay fanweeri laaj, xamoo ci benn, nit xamuma ci benn, mu daal di jeex. La nga xamul nga dem jàngiwaat ko. Foofu it leneen dafay war a am, muy wàllum diine ji dañ ko war a protéger ba nga xam ne nit ki balaa mu cay toog ñu di ko laaj day fekk jàng jiitu na ko. Nañ ko def comme ni ñuy def wàllu médecine, wala sax bii moo war a gën a tar. Médecine tey defe naa ne kenn du jékki-jékki rek ubbi sab clinique wala nga dem ca hôpital Fann rek daan ne man de sa abaay doon na faj, kon it man it man ngeen ma fee jël. Ñu daal di ne la bismillah, nga daal tàmbalee opérer ka di consulter. Loolu duñ ko nangul kenn defe naa. Même bu sa maam ak sa maamaata maamaat ñoom ñëpp doon ne médecin, doo mën a ñëw rek tàmbalee faj. Foo jaar da ngay jàng ba indi luy wane ne jàng nga ko. Defe naa sax dana laaj ñu yóbbu la ci ay béréb xool la fa ba yëg ne la nga jàngoon day moom man nga ko dëgg dëggi man, ñu jox la ay diplôme yoo xam ne day firndeel loola, door ne la bismillah ñëwul faj. Te commencement faj mi sax duñ la bàyyi yow kese ngay faj, waaye defe naa da ngay ànd ak ñeneen i médecin yoo xam ne ñooy toogaataat di la vérifier, di la xoolaale, di bàyyiwaale xel sa liggéey ba yëg ne yow mii kat say erreur bëreetul, li ngay defit maîtriser nga ko, ñu door laa bàyyi nga door a faj. Boo àggul ca loola defe naa duñ la bàyyi noonu nag. Kon loola ci yaram la jëm. La tax ñuy def loola mooy xam danger bi ci am bu dee ne dañoo bàyyi ku ci bokkul dugg ci, mooy dafay rey nit ki ci lu gaaw mbaa mu yàqu cëram. Xam ngeen ni pikiir bu ko nit ki defee te mënu ko, la muy indi nit ko mooy ak laago, nit koo ko dem ba tële, wala sax yeneen i jàngoro yoo xam ne maanaam wàllu faj dafa doy waar. Benn njuumte donc mën na ci yóbbu bakkanu nit. Ñaata nit a faatu, te loolu moom mooy sabab ba Yàlla jaarale seenu faatu, muy erreur boo xam ne dañ koo def ci wàllu faj ma. Faj dafa doy waar, am na ci yoo xam ne boo ciy def erreur rek maar day taali, nit ki day mën na cee daal di faatu ci saasa. Loolaa tax ñu bañ lor yooye di ci topp, moo tax ñu tëj ko ba nga xam ne kenn du ñëw di ci bokk lu dul koo xam ne ñoom xool nañ ko ba wóolu ko. Waaw, bu dee ne loolu erreur bi muy indi rek ba ca gën a rëy mooy erreuru faatu. Askumaan ak diine ji nga xam ne moom erreur bi muy indi mooy sànq nit ki dugal ko sawara ëllëg.
Faatoog dugg sawara lu gën a rëy. Ki sànke nit ki nag ci wàllu diine, moom erreur bi muy indi moom mooy dugg sawara. Mën na ko indi parce que da lay dugal ci bidaa, mbaa mu dugal la ci bokkaale, mbaa mu dugal ak yeneen ya cay topp yépp. Kon mbir moom lañ waroon a gën a ittewoo ci régler ko ba nga xam ne bala caa nit a mën a toog di jàngale wala mu cay wax, mu jaari fa mu war a jaar jàng ko ba mën a jàngale, door a mën a jàngale. Bu ko defee loola dana wàññi erreur yi, waxuñu dana ko jeexal, waaye dana wàññi erreur yi. Waaye buñ ko ubbee nii rek fi mu ni WhatsApp yi boo ko dee déglu sa xol dafay jeex. Rajo bii rek daanaka li nga ciy déglu ci audio yoo xam ne bu ci nekk nga ne li rajo ba muy wax yow mosoo ko dégg ci àdduna. Ku ci woor benn bis da nga am nangam, ku ci woor nangam, ku ci woor nangam, ku ci def nangam, ku ci wax nangam fukki yoon nangam, yooyu rek la ñuy feese. Ba pare nag naan ku ko tas da nga am nangam, ku ko tas say aajo dana faju. Nit ñi di góorgóorlu ci tas ka nga xam ne yooyu ñooy gën a tas xam-xam sax, ndax nit ñi bëggee faje seeni aajo. La ci gën a xoramu barki démb xuma fan yi daal yónnee nañ ma ab audio boo xam ne waa ji dafay wax ci ab photo boo xam ne ñaari nit ci taxaw. Kenn nit ki xam naa ne nit ku gudd la, loolaa tax sax xañ na muy photo wu, maanaam nit ñi miinuñ di gis nit ñu gudde noonu, mu taxaw ak ku gàtt, ñoom ñaar ñuy photo wu, nga xam ne kee mat na ko ñaari nit daanaka. Waa ji daal ne nee nañ kii kenn ci ñoom ñaar daal ab waliyu la. Léegi nag nee nañ ku ko gis sa aajo dana faju. Nee na moom ci boppam bi mu ci jotee xool na ba xam aajoom dana faju, waaye aajoom daal nay faju. Kon nag ku ko tasit sa aajo daal di faju. Nit ñi daal di tàmbalee tas. Xam nga loolu doy na waar. Yooyu yëpp li ko indi rek mooy lii ma doon wax, bunt bi lañ ubbi ba nga xam ne ku jóg rek mën a wax ci xam-xam, ku jóg mën a wax. Ñenn ñi la leen ciy yóbbee mooy xër, dañuy bëgg ndeysaan am ay tuyaaba, dañuy dégg rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne ku tegtale aw yiw da ngay am pay gu toll ne la ko ka ko def. Man dalla ala xayrin falahu mislu ajri failihi. Mu daal dégg loolu rek daal di ne accu bismillah, kon day tegtale wiiw. Fekk loolu muy tegtale moom jàngul ba xàmmee aw yiw la wala bidaa la, te fekk yi ci bari ay bidaa la, imma ay xadis yu wérul la yoo xam ne xadis yoo xam ne mawdu la, yami wax yëpp ci buntu bidaa lay daal di dugg, wala sax du doon ay xadis, waaye yi nga xam ne dañ koy fekk ci téere yi nga xam ne téere yi bidaa la, ndax téere yooyu boo ci duggee façon bidaa bu ne dañ ko yooyu lay dem rek jël daal di tàmbali di tas, jàpp ne nag mi ngi amu yiw, fekk musiba mi ngi koy dal, ndax kat képp ku jëfi bidaa boobu moom da ciy am bàkkaar bu toll ne ba kooku am. Léegi kon tuyaaba la doon wut, léegi moom mi ngi far di am bàkkaar. Loola tax nag tas mi jara bàyyi xel, ndax nit ki kat bu xasee tas dara da cay am responsabilité. Bu fekkee ne lu baax la, fa lillahi alhamdu, Yàlla daf ko ciy bindal tuyaaba. Waaye bu fekkee ne tas na lu bon nag, moom it day daal di am ca bàkkaar ba. Looloo tax nit ki bala muy tas dara na xam li muy tas lu mu. Moo tax mu ne kon na ngay teelu di déglu laaj bi ba nga xam ne laaj bi da nga ko dégg ca nam amee, ala wajhihi xatta la yaxtamila wajhayni, ba laaj bi du mën a am ñaari anam yoo xam ne mënees na ko ci wékk, nga wékk ko ca benn ba te fekk jubluwuñ ko ca. Wa hakada, ndiki noonu yeneen yi ci des yépp. Kon daal bu ci ne balaa ngay def dara na ngay teey. Teey gii di da ciy bokk yi teelu ci nit ñiy wax, ñaari nit ñi yi ñuy faral di waxante seen biir, yi ñuy faral di askanale ay nit, yi ñuy faral di melale ay nit, yooyu yëpp dafa laaj teey. Bu nit kiy wax, nit di nangam la mel wala nit nangam, teeyal, bul ci waxati, teeyal, parce que ndax lim wax am na, loolu mooy première question. Ñaareel ba bu amee, waa ndax jaroon na wax, ndax mbir mi yi ci bari mbirum nit la, maanaam moom la concerné, yow concerné wu la, nekkul koo xam ne ma sax dafay dox di yàq wala di naxe wala loo xam ne dafay dox di yàq diine ji, loola moom bu ci ajee xaj na, waaye ajuwu ca, mbiri boppam la, kon kay tee ca, bul ca di wax. Loolu it, loolu ñu doon wax noonu dafay làmboog, dafay dugg ci point bu mujj bi muy 15 bi, muy assabaatu wa tasabbut. Assabaatu mooy sax, at tasabbut mooy wóorliku. Ñaari baat yi dañoo bokk ay araf waaye bokku ñuy maanaa. Tasabbut mooy nga wóorliku.
Du dañuy wax dara rek nga daal di jàpp, waaye da nga ciy wóorli ko ba xam ci la ca gën a wér, mooy tabayyun. Yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu leen ab kàccoor andi la ci ab xabaar, dee leen wóorliku. Sabaat mooy sax lépp loo xam ne lu baax la, mooy wut gii ngay wut xam-xam nga sax ca, muñ ca ba àgg ca fa nga ca war a àgg. Mu ne taxalla bisabaati wa tasabbut, la siyama fi lmulimmat walmuhimmat, wa minhu sabru walsabaatu fi ltalaqi wa tayu saaati fi ltalabi ala al ashyaax, fa inna man sabata nabat. Taxalla, na nga takkaayoo, bi sabaati, ci ak sax, muy sàkku xam-xam gi ak gépp bépp jëf ju baax jooy nekk nang ca sax. Wa tasabbut, ak di wóorliku. Bul def lu ñëw rek nga daal di jël wala nga daal cay wax, waaye deel wóorliku. La siyama fil mulimmaat, rawatina mbir yi nga xam ne dafa lëndëm, maam yombuta turwe, wal muhimmaat, ak mbir yu am solo yi lool. Yooyu dafa laaj nit ki ne tekk, bañ cee gaaw a wax. Bu dee ne lu nit ki lu ñëw rek mu daal ciy wax, dana waxi erreur yu bari, mën naa tooñ it ay nit ñu bari. Waaye li ñuy wax coow li bu jugee, nit ki danaan tekk moom di analyser, tàmbali di def ay laajam, ndax lii dëgg la. Nu muy xamee loola mooy jokkoo ka ñuy wax ci boppam, ne ko ah yow day gaa yi dañ ne nangam ak nangam ak nangam, loolu nu mu demee. Ñaare nit ki moom boo agsee ba ci moom te moom la ñuy waxal wax ji, ñaare bu la leeralalee boppam am lënt mën naa am duut fa des. Booba yow da nga xam ba xam moom moo juum wala nit ñaa juum wala fu dëgg féete. Bu ko defee booba da nga xam noo war a taxawee. Bu dee ne moo juum nga laabiire ko, jërul sax nga koy laabiire ba pare ñëw ci mbooloo mi naan man kay dem naa laabiire naa ko, booba kon laabiire too ko, waaye gàccaal nga ko. Kon laabiire ko ca suuf ne ko ah nii nga ko waxee day, bu dee nii la demee wax dëgg Yàlla yaa juum, kon nag bàyyil lool, wala boog demal def nangam pour réparer sa njuumte. Looloo ca jiitu. Foofu nag ñu bari foofu la ñuy daanoo moom, maa mbir mi danaan tépp rek ñu ne kon noonu la demee, te Yàlla waxul loolu. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu la wax, fatabayyanu. Te ñiy indi xabaar léeg-léeg day bokk ci yi leen di dal, mooy nit ki indi xabaar te fekk moom daa atte kim indi xabaar ba atte ko ñàkkal, bëgg koo bëgg ñëpp ñàkkal ko, maanaam bëgg nit ñi attele ko lim atte. Masalan nee na kii di ku bon la, léegi bu lay indil xabaaram dana la ko tegale noo xam ne lim bëgg mooy bu paree nga ne kii ku bon la, te fekk moom ci boppam moom moo atte lim atte rek, daal di koy waxe noo xam ne yow mi koy dégg boo muusul da nga bokk ak moom ci atte bi, te fekk awoo fa ñay atte war a aw. Xam nga atte moom daa am nu muy jaare, mooy doo jékki-jékki rek di atte ñaari nit te fekk ñoom ñaar ñëpp teewuñu, déggoo ci kii dégg ci kii ba xam mbir mi dëgg-dëgg nu mu demee. Kon atte daa laaj enquête. Moom nag li muy bëgg mooy bul enquête, jàppal li ma wax rek, boo ko jàppee ni ma ko jàppee noonu nga koy jàppee. Nga xam ne moom la muy bëgg ñaare mooy gor kële, yàq ko, éliminer ko. Kooku nit ku yewwul kooka dana la gaañ. Gaañ nga mooy lan? Mooy dana la waxi wax yoo xam ne nam koy ràbbeeg nam koy dugaleeg yooyu, bu ca tegee nag maam mu doon nit ku ragale di Yàlla, nga xam ne mën nay sos di ci dugal, kooku moom bul xam. Bu paree rek yow it nga da nga wax, boo ci waxee rek yàqu nga, parce que sa digganteeg sa borom, sa borom da lay jàpp foofu. Mooy da ngay daal di yàq sa deru mbokkum jullit, da ngaa tooñ, kon da lay daal dugal ca tooñ nga. Moo tax foofu la am solo mooy bu nit ki tàmbalee di ràbb di wax, ne ko bala ma cee mën a wax dara de, comme que lii concerné na ma, bu dee concerné ne ko saa waay man yii ngay wax man sama yoon nekku ci, am naa yu ma gën a ñëw fii nii, damaa yor liggéey, bàyyil ba ma pare, dagg ko mu jeex. Bu dee nag lu la concerné la, masalan yow yaa war a àtte, wala boog yow mbir mii da nga cee war a wax wala dara, nga xam ne moom foo jaar déglu ko, boobaa bul yam ci déglu ko, waaye ne ko ah yaa wax lii, mu ne waaw, diwa def lii, waaw, ah nañ dem ci diw kon ñu seet ba xam. Mu ne laa jërul dem, nga ne ko kon nag kon lu taxoon nga koy wax, comme que yow bëggoo ñu àtte ko àtte bu leer, kon jërul woon wax. Bu ne laa nañ dem, ah nga ànd ak moom ngeen dem ci diw, ngeen toog laaj ko, Wala bu dee ne sax loola mën naa am day indi yàq ab diggante wala dara, nga daal di woo diw moom dong, nga toog ak moom enquête ko, ah yow kat dama dégg wala bokk am na daal lu nit ñi wax, nee nañ nangam ak nangam, wala bokk lu xew. Bàyyi diw moom it mu wax la muy wax. Bu waxee ba pare nga comparé diggante ñaari wax yi, xool ba xam lan moo ciy dëgg. Yu mel noonu ñaare kuy doxe noonu amaana doo gaaw a tooñ nit, amaana doo gaaw a atte it lu dul dëgg. Waaye nag ki nga xam ne moom da ngay ñëw rek daal ko koy tegal rek, li nga teg rek lay daal di jël moom daal di atte, kooku moom ab tooñkat lay daal di doon, moom ab tooñkat lay daal di doon. Masala yu mel noonu lu tax ñu ciy war a bàyyi xel mooy ci diine jii da cee am. Ci diine ji amaana nit koo xam ne bu ñëwoon bëgg a wax ci deru nit wala ci yàq nangam doo ko diglu, maanaam nit ki loola ñoru ko. Waaye nag buñ ko duggee ci buntu diine amaana mu dem ba wax loo ko ci, te fekk ci tooñ la koy teg. Ñëw kat andil ko ci ay masala ak yooyu ne ko diw nii la ko gisee wala yu mel noonu, wax yoo xam ne danañ ko wax a wax a wax a wax ba mu tëb ne da cay wax, te fekk lañ wax yépp dara amu ca wala amewul nañ ko waxe, am na ca mbir yu ca am. Looloo waral tey ji loolu dem na ba ay boroomi xam-xam yu mag a mag a mag a mag ci àdduna bi, ñenn ña dem ba seeni diggante ay juyoo yu rëy di ca am, juyoo yoo xam ne day àgg sax ci dem ba ak tàqalikoo di ci am, tàqalikoo goo xam ne dem ba dañuy mel ne ñoom sax wëratuñoo bokk dara. Kii di xoole moroom ja ne moom bëtub ku wàcc yoon wala ka ca des it di xoole moroom ja noona, dem ba nga xam ne li ñuy tuddee gàddaayante sax da cay am, duutuñ nuyoo, duutuñ def dara, ndax ku ci ne am na bët booy xool sa moroom, te fekk boo doon xool ya bari ca yooyu la koy waral lii da cay bokk léeg-léeg. Muy ñu ne nit ki wax na dara, kee tëb daal di koy tontu, daal di cay bind, te fekk delluwul ca kooka ba mu wax ko lii mu wax ci ban cause la ko waxee ak nag nan la demee. Enquête yooyu du am, waaye day dégg rek ñu ne ah loo xam ci koo xam ne dane woon nangam, loo xam ci koo xam ne dane nangam, nga ne ah kooku kay nangam la, daal di àtte sab àtte, te defoo ab enquête. Bu ko defee nag loola mën naa indi ak yàq gu rëy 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 rëy. Day bokk ci pertement nit ki mooy nit ki jóg fiir lool ci diine Yàlla ji, bëgg a jeexal waxtoom ci jàng ak jàngale, nekk nit koo xam ne ku fonk waxtoom la, nga xam ne kaful fawul réewul, am nay objectif am yu rëy, fas yéene liggéeyal Yàlla, Yàlla rek a ko tax a jógit, ngërëmal Yàlla rek ko tax a jóg, mais muy bàyyi ba nit ñooñu nga xam ne dañuy yàq seen alaxira di yàqaale alaxira moom. Nu ñuy yàqe alaxira mooy mu fexe ba nit di ko dugal ci tooñ, muy wax ci jàmbur wala mu duggi ci attee ci mbir noo xam ne ëllëg loola rek mën na koo téye alaxira ba du dem. Moo tax nag loolu dafa jar a bàyyi xel. Nit ki boo nekkee ci yoon fulla wuti di dox jëm ci Yàlla, fexeel ba lii yàqal nit ki bu mu lay gaar. Danga ci loolu nag dafay laaj di bàyyi xel, def attention fu nit di waxe, bul ko daal di jox sa xol, waaye te neel tekk, te daal di jiital ne ah fii nga toog day palaasu àttekat la, kii kon lii mu indi ab qadiya la, kon nag na ma ca war a àttee moom daa war a màndu. Bu ko defee loola lam lay jural mooy doo gaaw a wax, doo gaaw a tuumaalaate, doo gaaw a dugg ci ay tooñ. Lam lay jural mooy lu ne rek da nga ko toppa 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 topp ba mu sës, enquête yëg yan laaj da nga ko def, door caa wax wala door caa jëf. Bu ko defee loola dana tax ak tooñ moom da nga ko mën a sori. Ay bu dul loolu rek nit ki dana yàqal boppam. Ana lan moo gën a metti nit ki dundu àddunaam def fi lu ne lu ne lu ne ci ay jëf, sonn lool, wàcc bàmmeelam rek gis safaan ba, mu ne ah borom bi xanaa nekkuma woon ne man maa doon def nangam ak nangam. Moom dana ko bett, da koy bett, parce que wax dëgg Yàlla yëgul woon loolu ci boppam. Nit ku baax la woon, da daan julli guddi, da daan woor, digle lu baax, tere lu bon, def lu xamul ci boppam benn xeetu naafiq. Bu daan wéet day julli, day jooy, day def lu ne. Waaw, wàcc ci bàmmeelam rek gis malaaka yooyu di duma waate, ñëw fas yéene dóor. Xam loolu dana ko jaaxal de. Ah borom bi lii moom nu mu mënee amee, man nga xam ne sama dund yépp ci saw yoon laa ko jeexal, man kay xala xaaruma woon lii lan la. Boobu buñ ko tegalee lim def mu ne ah ay la yoon maa ko def de. Luñ loo def masala sàngam bam ñëwee dangaa fàtte ka ñëwoon ca yow, lam waxoon laa ca wax.
Ndax yàqoo woon deru nit ca la nga wax, xanaa xamoo ne woon loola ak tooñ la woon. Mu ne nga ne, mu ne waaw, noonu la demee woon. Ah, boobaa nag réccu wees na, dugg rek problème la, mën na caa dund lu kenn xamul ci ay jafe-jafe, te fekk dara tegu ku ko woon lu dul bañoon a bàyyi xel ci yu mel nii. Kon mbir mi yoon wi dafa am ay man yi ay alxaam laa koy tudde. Alxaam mooy miin. Miin xam nga nag booy geer loo jàmbaare jàmbaare fi ngay jaar di teg sa tànk na nga koy bàyyi xel. Waaw, bu dee da ngay tëb rek di avancé dóor rek, léeg-léeg nga dëgg miin boo xam ne moom yow moom foofu la sa mbir di yam. Miin yooyu nag day laaj mu formé ci nit ki mu xam ndaka la koy seete, ba bu gisee miin fële luñ ko làq-làq dana ko bàyyi xel xam ko. Miin yi nag lii fii dafee bari moom, fii ay miin yu baree ngi fi yoo xam ne daanaka ku nekk ci terrain bi de toujours da nga gis ñu tegal la ci benn boo xam ne booy dëgg muy mu lay rey ba faaw. Ay dëgg ah yooyu yëpp. Kon nag nit ki la ko ci mën a génnee rek mooy ak tasabut. Tasabut nekk nit koo xam ne daal du dara ne danaan tépp rek mu wax ci, du it day daal di jiital xolam ci mbir rek daal di def, waaye day enquête, dafay teey, waaye day fekk am lu ko jiitu. Ñaare buntu bi jiitu boobu bu dee ni nit ki tëjoon na ko, amaana miin yi balaa mu ci mën a dëgg dana jafe, muy buntu bëggul ñu wax ci nit, maanaam nit kuy sàmm deri nit ñi la. Bu dee ni nit ki noonu la bindoo, nga xam ne moom boo ñëwee di wax ci deru nit li muy njëkk a xalaat baal du liy yàq der la, nga xam ne loolu moom da koo bañ ci netiram du ko def. Loola mën na koo jural la ñuy wax, bu dee ne lu ñu war a déglu la it, bu koy déglu it ak teey la ci àndal, parce que la muy bañ moom mooy tàbbi ca yàq deru nit ki. Waaye bu dee nit ki daa yorul ci boppam ci deru nit, nga xam ne day yàq deru nit, mën naa toog yàq deru nit, boobaa moom danaan ah lii moom occasion la sax, xaaral ma jàppaale ci, daal di yàq deru nit ka. Loolu moom musiba la. Moo tax mu ne wa minhu day bokk ci loolu as-sabru muñ, wa sabaatu ak sax fi talaqi ci jàng ma. Jàng xam-xam dafa laaj sax, boo ci saxul rek doo ci am résultat. Wa tayu saaat ak ay waxtu yu bari yoo xam ne da nga koy jeexal fi talabi ci sàkku xam-xam. Tayu ñi ngi koy wax ci lem loo lem, waaye fii liñ ci jublu mooy waxtu yoo xam ne dafa jeex da nga koo def ci mbir. Alal asyaaq ci sëriñ say jàngale nga toog di jàng ci ñoom. Fa inna man sabata nabat, ndax kat ku sax ci dara bu yàggee nga am ca dara, ku ca sax bu yàggee nga am ca dara. Maanaam gàncax gi bu fekkee ne dafa dem ba sax di génnee ay tutur mu nabat googu moom la jublu fii. Maanaam ki nga xam ne dafa sax ci mbir mi yàgg ci, bu yàggee mu daal di cay am dara. Kon loolu moo aju ci fasl bu njëkk bi nga xam ne daf koo jagleeloon ay teggin yoo xam ne kiy jàng da koo war a làmboo. Bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Kon loolu moo aju woon ci teggin yim tudd ci bunt bu njëkk bi. Léegi nag beneen bunt bi mu tàmbali di la wax ndaka ngay jànge xam-xam ak yu mel noonu. Bala ñoo dugg ca bunt booba, xañ na ci beneen dars bale di ñëw lay doon. Liñ jàng nañ ko résumé, parce que lii xam-xam la bu ñor xoom, ay mbir la yoo xam ne buñ ko jëfee buy feeñ ci ñun rek résultat daal di tàmbalee am. Téere yii boo gisee nit ñi bu ñuy jàng lay taaye ko di ci baax, parce que day tax maanaam day mel ne kiy bay yi muy def ci mbay mi pour mbay mi gaaw a ñor, nga xam ne mbay mi bu waroon a am 3 weer boo ko ci defee benn weer lay am daal di ñor. Kon yii ci yooyu la bokk, day tax liñ bay gaaw a ñor, ba pare day tax day indi meññet mu ëpp mi mu waroon a indi. Maanaam fi mu ne nii suuf si la ñuy defar, suuf si la ñuy defar def ci yiñ ci war def ci engrais ak ñoom seen yooyu, ba nga xam ne buñ jëmbatee rek màgg gu gaaw a gaaw lay màgg, te yi yàq fekk benn du ko ci mën a yàq ndax traité nañ suuf si. Bu ñëwoon rek daal di nag ji, kooku mën naa am dana baax de, waaye mën naa am lu bari it yàqu ci, coono bu bari it dana ca dem. Kon yi ñuy def nii, yi laytaay yii lu jara bàyyi xel la. Moo tax dafa jaraat ñu nafaraat ko nafar bu gaaw. Tudd na 15 mbir yoo xam ne ay teggin la yoo xam ne kiy jàng war na ko bàyyi xel. Mbir mu njëkk ma ku ma koy fàttali, même bu dee day xool téere baax na. Ba ci njëkk Al ixlaas mooy sellal, ñu xam ne xam-xam jaam Yàlla la, nga xam ne looy def Yàlla rek a tax. Boobu moom moo ci ëpp solo, ndax feeg ñëwul dara baaxagul, feeg ñëwul dara baaxagul. Moo tax feeg nit ki yëgagul ne moom kat Yàllaa tax muy sàkku xam-xam, yeneen yi ci des taxatul, na bàyyi, parce que am ak bu mu avancé gul na ca nekk, ndax lépp lu mu def te tegewul ci asaas boobu du baax, du baax. Ba ca topp teewlu, bëgg Yàlla, bëgg Yàlla, nga xam ne nit ki dafay bëgg borom bi tabaraka wa taala, bëgg googu moo koy poussé nag ci mu topp Yàlla ak yonentam, moo koy poussé it ci mu bàyyi lépp lu wuuteeg loola ci ay bànneexam ak i bidaa ak yu mel noonu. Ba ca topp buñ ko mënee toftale comme ni mu ko indee mooy gën. Moo tax même boo dee xool téere baax na. Kun salafiyan mooy nit ki tegu ca yoon wa nga xam ne saxaaba ya ak taabi'un ya ca lañ tegu woon. Parce que kat nit ki kat bu dee ne dana day jàng xam-xam, waaye moom daal bëgg gu ta wàcc nag ay yoon yoo xam ne saxaaba ya xamuñu ko, taabi'un ya xamuñu ko, ba yooya daal lépp loo xam ne andi nañ ko, même bu juyoog aaya yi wala xadis yi, day jéem a dëngal aaya ba wala xadis ba, wala mu jéem ko fàtte fàttelu ngir yooyu mu nekk. Loola day tekki rek ñàkk dëggoom, day tekki ñàkk dëggoom. Nit ki kat bu demee nag ba ne nag ci xam-xam la nekk, nga xam ne nag léegi Yàllaa ko yor ñor ak yonentam, ñooñu la bëgg a wooteel, war naa am nag fulla ju toll ne nag lu dul Yàllaa ko yonentam nekkatu ci. Fulla ju toll noonu moom war na koo am. Ñu ne ko say baay ak say maam, mu ne leen nañ leen ñaanal Yàlla, bu dee ñu ngi dund Yàlla teg leen ci lii, bu dee ne faatu nañ ci la Yàlla na leen Yàlla jéggal te jox leen gànt. Waaye nag nit ki xam dëgg ba pare naan saa baay nekku ci woon ak saa maam nekku ci woon, loola moom du fulla. Moom fulla mooy nit ki moom xasi xam dëgg na nekk ci dëgg, ku ci nekkul nag mu jiim la ca xëcc indi la ca, waaye moom duutu nangu leneen lu dul loolu. Moo tax mu ne kun salafiyan, na nga nekk ca la saxaaba ya ak taabi'un ya nekkoon. Loolu moom mooy principe bi nga xam ne feeg nit ki jëlagu ko, daanaka jërëgul muy sore ci sàkku xam-xam, parce que xam-xam ba amagul njariñ. Nit ki bu dee ne day sàkku xam-xam bañ ne borom xam-xam bu mag la ci, ba pare taxaw di layal ay bidaa, wala mu taxaw di défendre ay bokkaale, wala muy taxaw bëgg a wan ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul woon ci l'islam ji, loola mën naa doon lu valable, kooku jërul woon muy sàkku xam-xam, parce que ba tey nituk bànneex la, ba tey nituk bànneex la. Loolu kooku kii sàkku xam-xam daa war a weesu foofu. Mooy dëgg moom da ko jaral lu ne, da koy jaral tàqale ko nit ñi, da koy jaral ay coona mu dund ko ca, da koy jaral wéet, da koy jaral yépp, parce que itteelu ko ni ko nit ñi jàppe, waaye nu ko Yàlla jàppe moo koy gën a yitteel. Ba ca topp mu takkook ragal Yàlla, mooy moom mi sàkku xam-xam tënku nag ci ndigal Yàlla yi, bàyyi tere yi borom bi tabaraka wa taala, di feeñal sunna ci li feeñ ak li nëbbu. Ba ca topp muy fuglu borom bi, di bàyyi xel borom bi, di bàyyi xel borom bi ci ay waxam, ci ay jëfam, ci pas-pasam, ci léppam, lépp lu muy def mu di ci bàyyi xel Yàlla. Ba ca topp mooy muy woyof, di bañ a nekk di rëy rëylu ak di xeebaate ak di naw boppam ak yu mel noonu. Maanaam woyof goo xam ne dafay ànd ak jikko yu rafet yi, toroxlu, yooyu yëpp na koy def. Maanaam lépp loo xam ne lu jëm ci rëy la ak jikko yu ñaaw yooyu na koy bàyyi. Lépp loo xam ne nag lu jëm ci woyof la ak toroxlu ak muñ ak lewet, mu yar ca boppam kem kàttanam. Ba ca topp alqanaa, mooy doylu. Doylu ga loolaay tax mu mën a sax ci dëgg, mu mën a sax ci dëgg. Waaye it mooy mën a taxit mu mën a sax ci xam-xam, ndax xam-xam léeg-léeg dafay laaj dund gu jafe léeg-léeg, parce que nit ki ci nekk nekkul le toujours mbir yi day yomb. Bu dee na ña dem di wuti alal, léeg-léeg mbir ma jafe ca ñoom, askuma yow ma fa teg alal ja nag di wut xam-xam, fokk léeg-léeg mbir ma dana jafe ci yow. Léeg-léeg nit ki toll ci ay jamono yoo xam ne yu tar lay doon, boobaa doylu ga rek moo mën a tax mu mën a continuer, bu dul loolu rek du dem.
Niki noonu ak dëddu, doylu ak dëddu. Ba ca topp mooy xusnu samt, mooy fexe ba aw doxaliinam nekk doxaliin wu baax ci ay tegginam ak yooyu yëpp, ni muy doxe, na muy waxe, na muy solo, yooyu yëpp nekk na jub, moom la ñuy tuddee xusnu samt. Ba ca topp mooy mbañum rus. Laaj naa ko imaam almuru ak giñ xamul woon nañ koy waxe ci wolof, mooy mbañum rus, mooy mbir yoo xam ne boo ko defee da nga koy bañ a def ndax bañ cee rus, bëggoo ko la ca fekk, wala boo ko defee day tax nit ñi duñ la jox sa wàccuwaay, dañ la ci xeebe. Yooyu nit ki di ko moytu. Yooyu nag ci gàttal mooy bépp jikko bu ñaaw rek nit ki fexe ba bañal ko boppam, du ko def, jikko yu rafet yi mu koy def. Ba ca topp mooy nit ki mel ni waay Yàlla yi mel, góori Yàlla yi ni ñuy mel, mooy dëgër, am fit ci dëgg, du neex a xoqatal, deesu ko xupp, deesu ko xëpp. Am na ñoo xam ne seen jàngoro ci xupp la nekk, boo leen xuppee rek ñu dellu gannaaw. Am ñoo xam ne seen jàngoro ci xëpp la nekk, mooy boo leen joxee rek ñu dellu gannaaw. Nit ki nag war a doon ku dëgër ci ñaari côté yi, mooy doo ko xëpp, boo ko dee jox mu ne li ngay jox joxe bay bu nga téye, dëgg laay wax, mënoo wax ba ma noppi ci. Bu doo ko ci xuppi it, boo ko ci xuppee mu ne la bay boo nga def ko, mënoo wax ba ma noppi, danaa def li ma bëgg de. Loolu noonu la kay jàng war a mel. Waaye bu dee ne buñ la xuppee nga noppi, da nga noppi ne dañ la ci xupp. Bu dee ne buñ la xëppee it nga noppi, gars yi moom dañu, ñoom li leen arrangé rek mooy noppi gi, noppi gi na am. Ni muy amee nag itteelu leen. Moo tax dañuy xool rek yow yaay ban nit, dañ lay jàngat. Buñ ne ah kii daal nitu àdduna la, ñu ne xëpp leen ko, bu ngeen ko xëppee rek léegi mu noppi, ñu daal lay jox fii dara, jox fii dara, nga ne gars yi baw mi moom jeex na, jëratul wax foofu, mbir ma yam foofu, jeex na, gañe nañ la. Mbaa ñu gis ne kat yow mii moom buñ la xëppee du kii, waaye nag da ngaa ragal, da ngaa ragal, maanaam am na ci yoo xam ne daal buñ ci duggee ak yow rek moom léegi nga dellu gannaaw, ñu daal cay dugg ak yow. Jékki-jékki rek jàpp la tëj la ci kaso yi, wala jékki-jékki di la def yoo xam ne pour jël saw fit la. Boobaa it ku gaaw a noppi rek moom foofu moom nga ne gars yi bàyyi leen boobu it day indi problème. Déedéet. Moo tax dëgg moom nit ki da cee war a am njàmbaarte gu toll ne dëgg gam bëgg a wax ngir Yàlla, kenn mënu ko caa xupp ba mu bàyyi, kenn mënu ko caa xëpp ba mu bàyyi, moom fu mu jaar rek wax ko. Looloo tax salafu saalix doonoon ay jàmbaar dëgg. Xoolal imaam Ahmad Ibnu Hanbal ba muy taxaw di défendre ne alquran du lu ñu bind, alquran du lu ñu bind, parce que melokaanu Yàlla la, waxi Yàlla la, kon xëyru maxluuq. Booba buur ba lam gëm mooy dañ koo bind, alquran dañ koo bind. Ñi wër buur bi ci ay boroomi xam-xam lañ koy gëmloo mooy loolu. Waaye yemuñ ci ñu bëgg koo gëmloo ne kii nga xam ne day wax lii ku bon la, bëgg koo gëmloo ne ko dañ koo war a rey, dañ koo war a tëj, dañ koo war a def yii. Imaam Ahmad ñëw, ñee ñëw, ñu deebaa, mu gañe leen ci xam-xam, ndax indil na leen i firnde yu leer yoo xam ne ñu mënuñ koo indi. Lu fi sës nañ ko dóor, ñu jàpp ko di ko dóor, di ko dóor ba mu xëm, ba mu xëm. Nga xam ne keroog bañ ko fay jëlee ci xëmte la jëlee, ba pare daal koy tëj, jéng koo ki jéng yoo xam ne nam ca yàgge, lépp luy xeetu metital def nañ ko. Ndax tax na imaam Ahmad dellu gannaaw? Delluwul gannaaw, déedéet. Ca loola la sax moom imaam Ahmad ba keroog bi génn àdduna. Noonu la nag njàmbaarte googu nag, donte nag Yàlla nag moom may na nag jullit bi heure buñ ko forcé mu dellu gannaaw, kooku Yàlla du ko ci jàpp dara, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Waaye nag nit ki nag léeg-léeg day àgg foo xam ne moom day jéem a nag dëgër même buñ ko dee forcé. Moo tax Bilal ak Ammar, Ammar moom bañ ko forcé wax na, waaye Bilal ndax wax na? Ñuy forcé muy naan ahadun ahad, ba pare naan bu ma xamoon beneen baat bu gën a diis ci yéen danaa leen ko wax. Kon fii nag Bilal moo fi ëpp doole.
Dëgg la nag, borom xam-xam ba bu fekkoon ne dañ ko bëgg a forcer ci masala mi, bëgg ko cee rey wala yooyu, bu ko neexee mën naa wax. Moo tax ci mihnatul imaam Ahmad lu bari ci borom xam-xam yi nag wax nañ la waajee wax. Ñenn ña di def li ñuy tuddee ki tawriya, di wax ay wax yoo xam ne dañuy jàpp ne lii lañ ci jublu, fekk lee lañ ci jublu, ndax bañ metti doo. Waaye imaam Ahmad moo leen ëpp doole, moo tax moom nangu wut a wax la ñuy wax, moom daa wax rek dëgg ga ak la ko cay fekk ak yëpp. Nit ki nag balaa mu àgg foofu na seet boppam it nag ba xam man nag, parce que jéem a engagé loo mënul it mën naa indi nit ki gàcce. Maanaam dem ba ci digg ba nga ne waqit daw, te fekk yaa doon jéem a dëgër dëgër lu mënoon nga ko teeloon a def, loolu moo gënoon. Fukkeel bi mooy gàddaay yi ëppal ci ay noos ak yu mel noonu, ëppal ci topp àdduna bi daal, moo xam ci ak sol la, moo xam ci ay warwaay, moo xam yooyu daal, bu mu doon sa itte, yoo ci ne da nga cey jël la nga ci aajowoo rek dem, waaye sa itte du doon ëppal ci yu mel noonu. Booboy fukkeel bi. Fukkeel ak benn bi mooy sori jotaayi caaxaan yeeg fi ñuy waxe wax yoo xam ne jaaduwul. Fukkeel ak ñaar bi mooy sori ay fitna ak ay xuloo ak yu mel noonu. Fukkeel ak ñett bi mooy mu doon nit koo xam ne dafay doon nit ku am rifq, mooy koo xam ne du doon kuy taral, waaye dafay nooyal ci ay waxam ak ci ay jëfam, ci ni muy dindee lu bon dafay am ak nooy, du doon kuy taral, ndax taral gi day tax nit ñi daw la. Fukk ak ñeenteel bi mooy mu doon koo xam ne kuy teey lay doon, kuy seetlu lay doon, am xelam moom da koy utiliser ba fa mën a yem. Fukk ak juróomeel bi mooy mu doon ko sax ci li muy wut, waaye doon it koy wóorliku ci lépp lu koy dikkal, du doon loo xam ne koo xam ne day gaaw a jàpp, waaye loo koy wax da koy seet seetaat ko, di ko wóorliku. Yooyu la fi jot a tudd. Yooyu fukki takkaay yooyu ak juróom, képp kuy jàng xam-xam boo ko takkoo day mel ne wurus nga takk, maanaam danga sa xam-xam moom day daal di mën a jariñ dëgg dëgg jariñ. Bu ko defee nag bu ñëwaatee daal lay wax nag naka la ñuy jànge xam-xam ak yu mel noonu. Kon mën nañoo taxaw ni foofu, ko am lu mu bëgg a laaj wala lu mu bëgg a commentaire, bismillah.